Xam nga, xawma daal aimé ko quoi, je ne sais pas, xawma ba xam moom la. Mais man li ma bëgg a wax mooy leen, ñun war na noo war a mën a jariñante te bañ a xasante. Nit ku nekk da ngaa am foo toll.
Sëñ bi, waa léegi defal ndànk, defal ndànk. Non, xaar, xaar, defal ndànk. Léegi yow da ngaa gëm ni Mbacke Sakho li muy wax dëgg la? Waaw, gëm naa ko wala gëmu ko?
Man de, wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee li muy wax ci Alxuraan am na yu ci bëri yoo xamante ni si bu joxee référence, Man damay dem, dama koy xool de.
waa xaar, xaar. Non, dafa na sëñ bi, xaaral ma ñëw, xaar, xaar. Sama laaj bi daal desee leer. Oustaz Ba, est-ce que gëm nga ne Mbacke Sakho li muy wax dëgg la wala du dëgg?
Man li ma gëm mooy li mu wax yëpp dara la si Alxuraan jàngale.
Jërëjëf. Xanaa lii de leer na moom. Fat Jam, ndax Oustaz, ndax Mbacke Sakho li muy jàngale dëgg la wala dëgg? Su ma ko laajee Alamine day yàq laaj bi.
Non, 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 du dëgg, du dëgg, day sóob rek.
Non, dëgg la. Mbacke Sakho li mu wax lépp wax ci alxuraan.
Bi te nga noppi nga ni laaj guñ la.
Waaw sëriñ, noppil nag sëñ bi.
Sëriñ, déglu waay.
Léegi Papa Tebio, est-ce que Mbacke Sakho li muy jàngale yëpp dëgg la, waaw wala déedéet?
yow.
Man, à ma connaissance, xam nga yow li ngay laaj dafa doon question boo xamante ni si c'est autre chose. C'est parce que man tey jii dama ñëw fekk sama waajur di julli quatre rakk rek.
Du autre chose de. Laaj naa ko ñaari nit
Xaaral, xaaral, xaaral. Te man waxuñu ma fenn. Xaaral rek.
Bio, xoolal, da ngay génn ci rond point bi laa wax. Yéen wër-wër loo daf leen a neex a neex a neex a neex. Yow jaar na ci Oustaz Aba, laaj ko direct, mu tontu ne déet, kooku du waxut dëgg. Mu ñëw ci man, ma ne ko sëñ bi waxut dëgg. Yow mu ñëw ci yow, nga dugg ci rond point bi, autoroute beeg noonu, di wër-wër loo sëriñ bi. Mais tontul waaw wala déet rek. Neel waa ji li muy wax ne dëgg la, man dama koy topp, wala boog du dëgg, ñu jàll ci leen. Mais ay à ma connaissance ak à ma personnalité ak yooyu dafa am njëriñ sëriñ bi. Tontul rek direct, waaw, tontul ci kii bi, waaw. Maa ngi dégg. Non, li Mbacke Sakho di wax.
Léegi la Moustapha laaj la Moussa, yow léegi ñaata raak ngay julli yow?
Non, man moom ñeenti raaka laay julli. C'est parce que non, non, xam nga lu tax?
Même
Xam nga lu tax?
Xaaral ma ñëw indi sama question ba pare.
Xam nga lu tax ma koy julli?
Xaaral ma indi sa question balaa ngaa ñëw. Ndax Mbacke Sakho ay mii layee ñaari raak, gis nga fa ñaari raak wala déet?
Non, très sérieusement, gisuma ko fa.
Kon benn kaa taxaw gum na ne mooy Mbacke Sakho foofu moom jóoy na ko Alxuraanu Karim, nangu lool.
Léegi yow dama la bëgg a laaj.
Sëñ bi,
fan la Yàlla no déedéet, déedéet, xaar yow tamit ci Alxuraan, ci Alxuraan Maanaam fan la ñu indilee tamit julli?
question dafa yomb.
C'est parce que Yàlla lépp lu ko ñor, lépp lu ko ñor rek, lépp lu ko ñor ci Alxuraan indil nañu
ay bu muy layee
déedéet, sëñ bi,
Yàlla lépp lu ko ñor ci jaamam, ci lu mu war a def.
Man maa
xam nga
Déglu de, kii du déglu de.
Da ngaa mos a gis Coran si biir Lamine. Sëñ bi, xam nga live bi yaa 165 personnes ñoo ngi lay déglu. Yow bu fekkee da ne ku honnête nga, laaj yi Oustaz Ba di laaj da nga cee war a tontu. Laaj yu simple la, waaw, déedéet. Ñu avancé après boo bëggee temps.
Voilà, li ma laaj dafa leer. Ndax aaye bi Mbacke Sakho yi layee julli gi ci nga ne gisoo fa julli, ma ne kon foofu nangu nga ne Mbacke Sakho juwe na fa Alxuraanu Karim, waaw wala déet? Munoo wax gisoo ko pare bëgg na juwewul ak moom.
Kon waaw, kon waaw, kon waaw.
Benn, ñaar, yow nangu nga ni dañoo war a bëgg yonent Yàlla Muhammad wala waruñ ko bëgg?
Non, bépp jullit dañ ko war a bëgg.
Mbacke Sakho
rawatina Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mbacke Sakho ne waru ko bëgg. Kon foofu jiwoo nga fa ak moom.
Waaw, man loolu man ma déggaguma ko kon. Waaw, ñëwal, ñëwal.
Maanaam ñaar, Mbacke Sakho nee na yonent bi balaa Yàlla koy yónni.
Yor naa
munu woon nekk ci, munu woon nekk loolu fi waa ma munu woon nekk ci loolu ci li waa Màkka nekk. Mooy waa Màkka li ñu nekkoon mooy naan sàngara, jaamu xërëm, lekk mi. Gëm nga la wala gëmoo ko?
Non, non, loolu moom gëwuma ko. Loolu moom gëwuma ko.
Kon jiyoo nga ak Mbacke Sakho foofu.
Laa xawla wala quwwata illa billah.
Benn.
Sëñ Aba, sëñ Aba, sëñ Aba, yow, est-ce que maanaam su waa ji tamit moom noonu
Dama boo commencé rek ma benn par benn wan ni boo nee Mbacke Sakho lépp luy wax argumenté ko, ma wan la ne kon yii yëpp yow yaa dëggal ni carrément moom du dëgg, du dëgg. Dèjà kon ñàkk waxu dëgg Mbacke Sakho mi ngi commencé, mi nga bëgg a bari de, mi nga bëgg a bari.
Non, non.
Waaw, loolu fa la ko Mbacke Sakho wax.
Pas maanaam ci côté boobu quoi, pas ci côté bi ngay laaj nii, sëñ Aba. Man li ma lay wax moom mooy li muy indi comme référence ci Alxuraan.
Damay la gannaaw, damay la gannaaw tawhid, gannaaw wéetal Yàlla, ban jaamu Yàlla moo gën a rëy ci islam julli? Amul.
Gannaaw bañ na ba nit ñi bu ñu duggee safara, bu ñu leen laajee ñu dugg safara, maa salakum fi saxara, benn baat la ñuy wax, xaaloo lam nakum minal muslimin, daawoon julli. Kon nga xam ni importance bi julli am. Waaw, bu nit ki déparé fausé si julli, mooy wax ni lépp lu mu tabax mootul baax, mooy bâtiment bu amul fondement la. Loolu mooy bâtiment bu amul fondement. Kon Mbacke Sakho, bâtiment bi mu ba tabax fondement wu ko, kon mootul baax. Kon ba moom julli gi ba mu yàqoo rek, fondement bi, fondement amatu fa. Kon lépp lu mu tabax moom, boo ci duggee mu màbb sa kaw. Kon déjà
Effectivement, d'accord naa ci loolu. Mais man léegi man sëñ Aba, yéen est-ce que maanaam yow doo jéem a gis Mbacke Sakho fu leen caméra tiimul nii rien, ngeen liggéeyal Yàlla quoi. En fait man liggéeyal Yàlla bi fu ma koy waxee mooy, xam nga, gis nga kii nii nu mu tëddi TikTok ak TikTok, xaar rek, xaar rek, Al Amin, Al Amin, may ma nag yow tamit.
li ñuy def.
Al Amin, Al Amin, li ngeen di def nii xeebu ma ko. Al Amin, may ma rek ngir Yàlla yow tamit, Al Amin.
Yow dafa ndànk, man xuloo ma de, dama laa laaj.
Yow tamit nag mënuñu laa may nag.
Non, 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 xam nga maanaam
Yàlla ngay wax rek tamit
Abou Fatima, bàyyi ko mu yeggali, bàyyi ko mu yeggali.
Xeeb li ngay def nii.
Waaw, yeggali.
Xam nga mais lii Baaxul, baaxul, kenn du wax lii tamit yow tamit, kii nii Alamine.
Abou Fatima, bàyyi ko mu yeggali.
En fait man li ma bëgg mooy lenn, ngeen toog concerté wu, xam nga, waxtaan ci xam-xam, teg alxuraan gi bu ko jaree, billaahi ngeen étudier ko ay at, indil maanaam julli li loo xamante ni si maanaam day leer ke ni julli gi, kii naan ñaar ñaar, kii naan ñeent ñeent, ñu xam carrément julli gi ñaata la, ngeen dimbalee ko jaam yi quoi.
Man maa la Waaw, léegi déglul, déglul tuuti nag, Pape, Pape, déglul tuuti.
Te gis nga maanaam werante gi nii.
Yéen da ngeen ne ñëw fekk adduna bi yëpp dëppoo ñuy julli benn façon. Dajjaal bu mag bii ak ñu mu àndal, parce que bu Moustapha am loolu la tax du ma bàyyi ma wax. Dajjaal bu mag bii ngeen di tudd fii, nga xam ni xamul dara ci alquran, moom moo ñëw ne ñi doon ñi jullit doon def bu njëkk ak 2 milliards de musulmans yi li ñuy def, loolu du dëgg, du yoon. Yow nga bëgg a wax ni ñun ñoo war a dajaloo alquran pour weddi dof bii nga xam ne ab dajjaal bu bon la, te ñëpp xam ne moom li muy wax amul fu mu ko teg, day dem ci alquran gi di leen nax. Ngeen bëgg a ñëw fii ne ñun léegi foog ñu dem xoolaat alquran bi. Lan la ñuy xool? Alquran yi leer na ba pare, xam nañ lan la wax, bàyyi leen loolu.
Léegi man li ma ci bëggoon wax rek
Sëñ bi, xam nga, waaw, caat xaar, après ñëw incha Allah. Xam nga am na quatre points ne nii dàq nga ko. Sëñ bi, est-ce que da ngeen naan sàngara yow?
Waaw, foofu laa bëggoon ngeen kon def quoi, juge bi Oustaz Ba nekkoon noonu laa bëggoon ñu kon def quoi.
Voilà, foofu baaxoon na oustaz, waaw, teewul nga ko bu baax a baax a baax.
Loolu moo tax may jël Oustaz Ba léegi kon def bala ngeen kii, waaw.
Naan sàngara yeeg Julli def taatu ne nag.
Laa ko bëggoon laaj benn par benn. Ndax dagan nga ni, ndax nangu nga ni sàngara dafa dagan ci lislaam wala déet, ak yamba ak drogue?
Mais lépp lu lay tàggale sa
Ah.
Ma ne lépp lu lay tàggale ko sa
Waaw.
Non, sëriñ, non, du sëriñ, nañ bàyyi. Papa
Sëñ bi, yow bu nga def rek la wàcce. Bismillah.
Ma wax.
Sëriñ, après nga ñëwaat incha Allah. Sëriñ, après nga ñëwaat. Baal papa ñëw ba pare, après nga ñëwaat.
Ok.
Bismillah, waaw. Ndax nangu nga ni sàngara, yamba, dorog daa dagan ci lislaam wala daganul?
Non, loolu maanaam dafa doon sax yoo xamante ni si boo ko defee waroo sax jege julli, te lépp loo xamante ni si dalay soreleeg jege julli, wax dëgg fa Yàlla, loolu maanaam daganul ci jullit ki.
Benn Mbàkke Sakho ne dara newu ci, kon foofu wuute nga fa ak moom.
Dara, non, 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 waxul loolu waaye Aba.
Ma ñëw.
Waaw.
Boo bëggee lépp nañ indi preuve, ma ñëw rek.
Waa kay, vidéo yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi.
Ñaar. Ñaar mooy Yàlla dafa digal jigéen mu muur yaramam wala mu muur yaramam?
Non, mu muur yaramam, loolu moom liir naa ko ci Alxuraan.
Mbàkke Sakho nee na ay ba muuree ko dafa Yàlla digle. Ñaar.
Astaghfirullah.
Léegi ndax Yàlla mbaam xuux dafa araamal yàpp bi, daganal graisse bi, wala lépp la xaram mbaam xuux?
Waaw. Ah, araam na ci ñun de, wax dëgg fa Yàlla. Ci kuy jullit
Mbàkke Sakho ne graisse mën nañ ko lekk, dara new ci. Ñaar, ndax jullit bu gëm Yàlla mën naa togg mbaam xuux dem jaay ko ay nit ngi lekk ko?
Ah, man de loolu de wax dëgg fa Yàlla gisuma ni dagan na ci ñun. Lépp daal lu daganul ci ñun daal sori ko daal. Xam naa ne moo gën.
Mbàkke Sakho nee na jullit mën na koo yar, mën na koo jaay, mën na koo togg jaay ko.
Jigéen buy gis mbaax tamit.
Ñaar, nangu nga ni jigéen buy gis mbaax day julli?
Voilà, ci question boobu tamit faaw tamit ñu ñëw ci de.
C'est parce que maanaam ñi dul jege julli.
Tontoo pare, boo tontoo pare dañ ci ñëw. Nangu ngay day julli wala du julli?
Man de bi ma ko xamee ba léegi, jigéen buy gis baax du jege julli, du ko sax jege.
Lan nga ci gëm yow?
Waaye sa waaye tamit li mu ñëw tamit indi ci Alxuraan tamit yéeme na de, doy na waar de, war nañ ko Gëstuwaat.
Indi lu mu indi.
Loolu moo tax ma ni Maanaam
Indi lu mu indi foofu.
Léegi Oustaz Ba, point bii nii.
Maanaam fi mu waxee ni xam nga ñi dul jege
Waaw. ñu bañ a perte temps, xaar, xaar, xaar.
Dégg Moustapha wax.
Ñi dul jege.
Léegi Xaaral, xaaral, man maa tëj sa micro pour ñu bañ a perte temps.
Xaaral, dégg Moustapha.
Oustaz Ba, explique ko point bi rek brièvement ci ay alxuraan yi, après ñu continuer ci liste bi. Ngeen liste bi dafa am solo parce que dina permettre nit ñi nekk ci suuf di xam point
Voilà. Point bi, suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom subhanahu wa taala dafa sartal julli na ngeen laab. Wa in kuntum junuban fattaharu, balaa ngeen a julli na ngeen laab. Kon mooy ku laabul doo julli, loolu Yàlla ko wax. Wa in kuntum junuban fattaharu, na ngeen laablu balaa ngeen a julli. Kon mooy ku laabul doo julli. Waaw, suñu borom moo saxal ni jigéen ji gis mbaax laabul. Kon Yàlla naka lay sartalee julli, balaa ngaa julli na nga laab? Ndaw si mama mi gis mbaax, Yàlla ci boobu moo wan ni ndaw si laabul. Kon kooku nu muy jullee? Kon boobaa bu ko Yàlla jullee rek, kon la Yàlla waxoon ni balaa ngeen julli ngeen laab, Yàlla ma ban na ko. Ndax Yàlla moo ni wala taqrabuhunna hatta yathurna, yéen borom kër yi, soxna yi, bu ñu gisee mbaax bu leen jege fekk laabuñu. Mooy kon mama ba ñuy gis mbaax, Yàlla nee na jigéen ñi laabuñu, te Yàlla ne ku laabul doo julli. Kon loolu jaru sax ñuy wax Yàlla ne nangam dañ julli. Kon Yàlla moo sartal julli laab, te Yàlla moo ne ndaw si ma bi gis mbaax laabul, kon nu muy jullee? Kon léegi boo jullee ndaw si da nga ni kon Yàlla la mu waxoon ni ku laabul doo julli, kon Yàlla ma ban na ko. Kon loolu dafa am yoo xam ne jaru ñu jaas tur bi. Ku julli balaa nga julli laab leen. Yow moom mama bi nga gis mbaax laaboo ko mënu julli, ndax Yàlla moo ne balaa nga julli ngeen laab. Kon boo ko jullee rek yaa ngi julli ko laabul. Kon boobaa da nga ne Yàlla day Yàlla mabal li mu waxoon.
Oustaz Aba, ànd naa ci yow loolu. Loolu ànd naa ci ak yow, c'est parce que amoon na un jour bi muy wax loolu, man si boppam envoyé naa ko message ne ko Yàlla nee na balaa ñoo jege julli nanu laab. Ma ne ko te am na fu mu waxee ni jigéen buy gis baax laabul quoi. Moom ma ne ko ma wax ko comme verset bii ni nga wax, maanaam seen borom kër yi bu ñu leen jege fii ak laabuñu, xam nga. Mais tontuwuma nag ci loolu quoi, tontuwuma woon. Mais man daal en tout cas wax dëgg fa Yàlla gis naa ni macha Allah quoi, li ngay jàngale leer na, am na solo trop.
Xaar.
Mais daal wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla.
yeggale fi ñu Xaar yeggale fi ñu taxaw.
Waaw, baax na, bisimilah.
Léegi est-ce que yow nit mën naa julli si biir duus?
Non.
Mbàkke Saaxo nee na cabinet du sobe. Benn li ñu waxee nekk ñeeg vidéo am. Kon boobaa nit ki mën naa dem lal sajaadam wala du tànkoom neenam ci biir julli, ci biir duus julli. Nit mën na faa jël kaamil teg ko fa, mën naa jàng ndax lu sobe. Mbàkke Saaxo ko wax. Benn. Ñaar, ndax nit mën naa julli am ay yére summeeku ne dungu julli?
Ah, loolu moom, loolu noonu moom dafa jekkul sax. Non, loolu moo accepté wu ma ko.
Mbàkke Saaxo ne, Mbàkke Saaxo ne nit mën na ko def, te Yàlla nee na xuzu zinatakum inda kulli masjid, na ngeen solo ba taaru foo leen di jullee. Te Mbàkke Saaxo ne nit mën naa julli dungu. Kon dèjà wuute na fa alxuraanu karim. Ñaar, ndax nit mën naa nekk ci biir terrain football di football di julli?
Ah, loolu day yaakaaruma ko, wax dëgg fa Yàlla. Foofu moom surtout sama xam-xam ma àggu fa. Xanaa yow ñu déglu la rek loo ciy wax.
Mbàkke Saaxo nee na nit ki mën nay football comme ça, noonu la ko waxee, comme Sadio Mané di dóor cornel di julli, ndax nee na julli tànku ak julli war am na. Te Yàlla bu muy wax julli tànku ak julli war, fa in xiftum fa rijalan aw rukbaana fa iza amintum faskurullaha kama allamakum. Yàlla wax leen soo leen nekkee ci ragal tiitaange ak ragal noon yi ba munoo leen julli normal, na ngeen war julli mbaa ngeen dox di julli. Fa in xiftum la wax, waaye fa iza amintum, boo dee ba nekk sécurité nag, faskurullaha kama allamakum, na ngeen jaamu Yàlla comme ni leen ko Yàlla jàngalee. Foofu la Yàlla kon aay boobu la layee. Suratul Baqara. Te aay boobu la ca Yàlla wax mooy ki ñàkk a nekk sécurité, ragal buy julli noonu nga fekk ko fa, wala mu nekk ci guerre, ragal buy julli noonu ba attaque. Léegi nag Daa ma ñëw pare rek.
Effectivement, loolu la sax, waaw.
Ki nekk ci terrain bi di football de un, bu dee sécurité àdduna rek moo ko ëpp ki nekk ci jàkka ji. Ay tribune ñoo ko wër, ñu grillé ko, ay semi taxaw jàkkaarloo tribune bi, ay médecin tiim ko di xaar bu gaañoo ñu soigné ko. Te moo fa yóbbu boppam, dawul kenn, day liggéey ñu koy fay.
Kon déjà dama la bëgg wan rek nit ku toog di foowee diine, bu nit taxawee ni diw li muy jàng Alxuraan te li ñu lay wax yëpp Mbacke Sakho moo ko wax te àndoo ci, mooy wan ne kon ñaata kon lañ la wax yoo xam ni Mbacke Sakho jiyoo nekk alxuraanu karim. Kon lii rek doy na sëkk ñu sànni lépp lu wax fële. Léegi doy na sëkk fekk ci koo xam ne nag laa wax moom parloowul, dëgg rek moo ko ñor. Ndax ñun loolu la ñuy yaakaar léegi bi ngay déglu ba léegi, loolu la ñuy yaakaar. Wax dëgg Yàlla ñëwoon yaa ku dëgg ñor nga. Waaye nag yii yëpp nga xam ni jikko yu suufe la ñu Yàlla fonkee julli, nga ni waa jay nekk ci téere bi xam day fo nekkul ci benn ñàkk sécurité, moom moo dem ut contrat am ñu fay ko mu def ci poosam di entraîner pour terrain ba ñëw dugg. Boo ko bëggoon jege ay semi jàpp la sànni fële ñu kii ko ab ñu koy maasee ka defar, nga xam ne yow moom mi nekk ci jàkka ji boo faqasaloo sa tànk rëq da ngay dem ñu ommat la yóbbu fee nga fayal sa bopp. Moom daa am ñu koy soigné defal ko lépp, mu nekk sécurité boo xam ne mooy daw di football di mbëkk di sibile di wax di naan ndoxam ba pare nga ni kooku mën naa julli. Kon boobaa boo nangulee kooku loolu, kon kiy jaay bitig ba ne amante damay liggéey, su may jaay bitig mën naa di jaay clients yi di wax ak ñoom di wecc maa ngi julli. Boobaa ki nekk ci marché bi jaay jën amante ah mën naa jaay jën tamit di julli. Ku nekk ni man tamit kon damay dégg kon loolu la. Kon boobaa ana julli boobaa?
Ak
Te pour lan la Yàlla waxoon ci gaa yi nekkoon ci gaa yi doon liggéey? Waaw, fa iza nuudiya Fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a.
Lu wér ngay wax.
Bu ñu noddee bàyyi leen jaay yi.
Bàyyi leen jaay, waaw.
Kon kiy jaay doon liggéey. Kon ki nekk ci football bi day liggéey, nga ne kooku moom bu mu bàyyi football bi julli, moom na julli na mën a jullee, ndax julli tànku am na. Te Yàlla bu muy wax julli tànku dafa ne ki ñàkk a nekk sécurité.
Ki nekk ci danger quoi.
ñàkk a nekk Ba nekk ci danger. Léegi kii football ban danger la nekk? Danger boo mosee gis kuy waaxu bu dugal sa bopp ci danger pour fayeeku. Kon ba pour de un dañ la bëgg a wan ni rek ni yiñ la limal yëpp Mënoon nañ yendu di la limal suba ak ngoon.
Oussaba.
Mbàkke Sakho même ñu rek, yow gëm nga ni xeesal araam na wala araamul?
Non, lépp luy changer moom sa powu yaram moom, wax dëgg fa Yàlla loolu araam na.
Mbàkke Sakho nee na xeesal dara new ci. Nee na fa la yuxayyirunna xalqallah boobu Yàlla wax xaraf la, nekkul xeesal.
Léegi ay sëñ Aba, man xam naa ne li ngay wax nii wax dëgg fa Yàlla lépp dëgg la.
Des na des na des na benn Oussaba. Oussaba, des na benn, xaaral mbokk, xaaral.
Léegi indi ñu benn bi.
Oussaba, bi mu des mooy Mooy non, déglu ma wax bi mu des mooy jigéen bu fekkee ne da nga ko bëgg, bu ngeen waxtaan yéen ñaar ba ngeen déggoo rek, boo ko joxee xaalis man ngeen.
Voilà, boobu danger.
Cagatu bi Cagatu bi.
Ndax nangu nga ni boo dajee woon jigéen ci mbedd nga bëgg ko mu bëgg la, ngeen waxtaan, ma jox ma taara nga jox ko, sëy bi taxaw na?
Ah man de loolu de wax dëgg fa Yàlla mosuma koo dégg, mosuma koo xam aussi.
Xel nangu na loolu parce que
Ndax yow nangu nga loolu wala déet?
Non, maanaam
Non, pour ma prouver ko ne moo ko wax, xaaral.
Maanaam ba ci maanaam sama kii sax nanguwu ko quoi en fait, waaw.
Bul wàcce sëriñ, bul wàcce sëriñ.
Non, wax ma nangu ko leen, ndax yow loolu diine dina digle lu mel noonu? Yow de un may ma ñëw rek, may ma ñëw.
Yaakaaruma ko
De un, est-ce que ki ngay takk May ma ñëw rek ba pare.
Yaakaaruma ko.
De un, est-ce que ki ngay takk jabaru jàmbur wala jabaru jàmbur, xam nga ko wala xamoo ko? Est-ce que ki ngay takk war na lor wala war na lor? Kon fekkee lii la Yàlla digal njaboot ji, kon naka la Yàlla waxee ni yaa ayyuha allazina amanu xoo anfusakum wa ahlikum naara?
Mën naa wax ci loolu.
Sëriñ, déglul waaye bul yàq live bi.
Bu fekkee modérateur day wàccee kenn.
Man
Non, déglul sëriñ bi ah.
Voilà. Mbokk yi, modérateur yi, bu fekkee daa am benn modérateur bu wàccee kenn, bu ko keneen yéegal.
Non, bu leen ko wàcce.
Bu leen ko yéegalaat waay, parce que kii day yàq live bi quoi.
Ñaar, bu fekkee ni lii la Yàllay wax, naka lay Yàlla kon da nga mel ne Yàlla joxe bopp, Yàlla joxe bopp rocc làmmiñ. Yàlla naka lay waxee parents yi: yaa ayyuha allazina amanu xoo anfusakum wa ahlikum naara, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, musal leen seen bopp ak seeni njaboot safara. Léegi yow sa njaboot xamoo ki mu dugg ku mu doon, leer la ni ki mu dugg am na ñeenti jabar, amul ñeenti jabar. Leer leen ku mu dugg ku baax la wala du ku baax. Yow ka ngay takk leeru la jabaru jàmbur la, daa ñëw làqatu di aw ba jëkkër, leeru la. Mais li tax l'islam def say kilifa am kilifa mooy boo yónnee say kilifa ñu dem ci kilifa jàmbur, wax dëgg Yàlla kilifa yi départ seeti kilifa, kilifa yi day xam ne ñii ay responsable lañ yoo xam ni xanaa duñu maye koo xam ne jabaru jàmbur la, xanaa duñu maye koo xam ne am na. Day xam ne kii di ñaan si kat am na kilifa yoo xam ni man leen yëkkati ñu jub ñu ñëw ñaan si, nga xam ne doomu jàmbur ko am famille, nga xam ne kii moo takk sama doom fii la sëyi, muy lu leer.
Effectivement.
Moo tax góor
Effectivement, loolu moom c'est vrai. Li nga wax noonu moom dëgg la.
Ba muy may Moussa doomam, dafa ne ko dama laa bëgg a may kenn ki sama ñaari doom yi, nga sàmmal ma 8 ans. Kon góor gi moom moo maye. Góor gi moo dog can. Te Alxuraan bu ñuy jàng la. Dama laa bëgg a may kenn sama doom yi, sart bi nga sàmmal ma 8 ans. Moussa ne ko dinaa ko def 10 ans. Mu ne ko boo ko defee 10 ans yow la. Kon góor gi moo maye doomam. Kon suñu borom du wax ni fankihu ayaama minkum wa saalihiina min ibadikum wa imaikum. Fankihu ayaama min, ayaama mooy lan? Mooy jigéen ñi nga xam ne yéen la yilif, ñu ay gor, duñu ay jaam, muy sa doom, muy sa sœur. Yàlla mu ne yéen kilifa yi, fankihu, may leen, ayaama minkum. Ayaama mooy jigéen ñooñu. Kon Yàlla nu waxee may leen ba pare, tourné waat ne jigéen ñi ba nga may sa bopp yow. Mu ne ak seeni ñu baax, seeni jaam yu góor yu jigéen yi. Kon Yàlla nee na kilifa gi yilif la Yàlla wax mayeel. Kon Yàlla naka lay waxee kilifa gi yilif mayeel ba pare, Yàlla tourné waat suuf ñu daw si ma nga may sa bopp yow? Kon boobaa góor ak jigéen mën nañu waxtaan ba d'accord, may naa sama bopp, may naa sama bopp. Kan 2 fan la ñuy sëy, ñu sëy contrat nangam. Déjà loolu lu mu wuuteeg ki jël jigéenu caaxaan lu yeeg moom appartement une semaine nekk ak moom fay ko temps, lan la am lu différence bi?
Waaw.
Amul différence.
Wallaay.
Mais l'islam yi daganal sëy pour mën a xam ne li ay kilifa taxaw nañu, déplacé wu ñëw waxtaan, ay kilifa toog, ay seede toog, wan ni kat kii ñuy maye du jabaru jàmbur, kii ñuy maye amul lépp ñeenti jabar, te am nay kilifa ñu xam ni ku baax la, xam famem, kii xam ne sama jabar fii laa ko dugal, su ma jógee dinaa mën a xam ne sama jabar mi ngi fii. Bu boobaa kat muy responsable boo xam ni bi ko Yàlla waxoon ni yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, nga xam ne taxaw na ca. Waaye ku mën a jàngale lii, lii moom mooy daganal buntu njaaloo. Mooy boo nee jigéen mayel sa bopp, xoolal boobu monsieur bu mën a indi. Kon boobaa nit ki mën naa takk ay jigéen sax kenn xamu ko. Léegi man nga nit ki mën na génn àdduna rek, ñaari jigéen ñëw gàddu ay xale nii, ki moo ma takkoon amoon témoin. Léegi foo koy wedde? Nit ki mën naa gaanu benn jigéen fàqee fële, daf maa takkoon, a takk amul témoin, Yàlla ko wax, amul benn témoin, parents yi kenn yëgul woon, daf maa takk, ñu waxtaan ba d'accord fenn. Léegi pour moi doon ci alal ji, léegi foo koy wedde?
Waaw.
Pour lii yëpp coow yi mën a am. Moo tax l'islam organiser sëy, ndax sëy luy defar société la.
Ay, wax nga dëgg.
Bu dul loolu pàccaxoo musiba am ci société boo xam ne kenn du ko mën a lijjanti. Moo tax l'islam organisé ko, nga xam ne boo bëggee ñebe da ngay dem waxtaan ak ay kilifaam, kilifa yi yoo ñu yónni say ñu ñëw say kilifa yoo xam ne ay kilifa ñoo déplacé wu ñëw, ñu xam ne waa ji ku baax la. Mooy yonent bi wax ni iza raaytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Boo leen gisee koo xam ne gërëm ngeen diineem, gërëm jikkoom, may leen ko soxna. Boobaa kon nga xam ni kat fa nga dugal sa njaboot fu wóor la, am nga ci yaakaar ni dana ko mën a sàmmal diineem. Waaye xool nit ku taxaw.
Wallaay Aba, li nga wax am na solo trop.
Wala nit ku taxaw nag
Li nga wax moom am na solo loolu, wax dëgg fa Yàlla.
Di autoriser jigéen mën a may boppam, kooku naka la ñuy waxee ni kii lii muy wax la Yàlla wax? Subhanallah. Kon l'islam dafa ñëw ngir lan? Li yuxrija annaasa min azulumaati ila nuur, génnee ci lëm yóbbu leen ci leer. Moo tax yonent bi lu ko Yàlla taggee mooy lan? Wa innaka la ala xuluqin azim. Waxul ne ko yaa gën a ragal Yàlla, waxul ne yaa gën a dàq jaamu Yàlla, dafa ne yaa gën a rafet ñëpp jikko. Kon jikko, kon l'islam li muy xool si mooy jikko. Voilà. Yonent bi ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Lépp luy jikko yu tedd dañ maa yónni pour mottali ko. Ndax jikko yu tedd mooy jigéen ñu dajeek benn samba booy ci mbedd mi rek, xamoo ku mu doon, xamoo fu mu soqee koo, ngay wax ba d'accord, may naa sama bopp. Parents yi jékki-jékki, ana kumba, gisuñu ko, ah, est-ce que sëyiwut? Fu mu sëyi, ñuy wër, ñuy wër ba gis ko mu nekk ci benn buq ci maa ko may sama bopp. Mais imagine bi caaxaan. Kon nit ku jug dañu xool.
Wallaay.
Waa ji ba mu tracé Dañu xool waa ji, dañu xool waa ji ba mu tracé ba léegi lan la taxawal.
Wallahi, li nga wax lépp dëgg la.
Daganal sàngara, dorog, yàmba, jigéen mën naa xeesal, futeeku la Yàlla jàngale ci aaya ba. Nit ki mën naa lekk gere subaam, mën na koo togg jaay ko dara, mën na koo yar. Ah, jigéen mën naa julli ak règle, mën ngaa julli def yaramu neen, mën ngaa julli fubal, jigéen mën naa may boppam. Waa sëñ bi, ndax lii lan la? Maanaam ceddooy démb sax daawuñu def lii, waxuma la ak lislaam. Ceddooy démb sax daawuñu dogalal yii yëpp boole ko yii, waxuma la ak lislaam bi nga xam dafa ñëw pour génne nii ci lëm yóbbu lañ ci leer. Kon nga xam ne waa ji boo jàngatee li mu jàngalee yëpp.
Dafa jekkul sax dafa jekkul dafa jekkul nii sax ci jullit.
mooy dafa jël doomu aadama yi
Léegi
Wallahi ma ne lii ngeen dafa jekkul sax ci jullit. Naan sàngaraak Xam nga def yenn xeet yi moom wax dëgg fa Yàlla jekkul ci jullit.
Léegi Oustaz Ba des na benn xaaral mbokk xaaral mbokk mi Xaaral mbokk mi xaaral Oustaz Ba des na benn mooy mbokk mi xaaral
Te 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 kii caat caat caat.
Non, dama lay fàtte, damay bañ ñu
May caat mu indi benn après yow nga ñëw.
Caat maanaam est-ce que yedd Est-ce que yedd yërëm gënu ko?
daa des benn.
Papa
Est-ce que yedd yërëm gënu ko ak ñaanal nit ñi?
Dafa am après damay ñëw Après dama ñëw ñu wax tuuti, may ma tuuti rek. Dafa des benn mooy léegi balay loolu mbokk Sëriñ dafa mel dafa doon weddi li mu wax.
Papa may caat mu indi benn benn après nga ñëw incha Allah.
Léegi loolu ku ko bëgg a gis, live mi doon def ak Modou Gueye, Modou Gueye ci la defee fatwa boobu noonu.
Non, yor naa ko. Yor naa ko.
Wax kay Voilà, léegi Modou Gueye live am bii paase rek waxaat na lu mel noonu, nee na bu la neexee nga sa 100 000, boo dajee jigéen ci mbedd mi rek mu la dama laa ngeen ko maa raw rek jox ko 100 000 après ngeen nekk.
Waaw, loolu lan moo ko cagatu?
Léegi loolu moom lu leer. Léegi bi des mooy yonent bi saa sallam kenn wartu julli ci moom. Sa wala ko ndox boobu d'accord na ci Mbàkke Sakho la.
Xam nga
Non.
Maanaam muy benn, xam nga boo xoolee waa ji, dama bëgg gars yi ñu ubbi seen xel te bañ a parparloo. Mooy boo xoolee waa ji, pourquoi lépp lu Yàlla jàngale loo xam ne day yëkkati martaba yonent ma da koy yëpp avancé. Xam nga nit ki boo ñëwee, balaa maa naa ñëw si loolu, boo ñëwee gëmloo ko yonent bi balaa Yàlla ko yónni, li gars yi newoon ci la newoon, ndax mënu woon nekk ci loolu. Subhanallah, Ibrahima mi ngi nekkoon ardu Kaldaaniyin ci Irak. Ibrahima ba muy gëm Yàlla, moom kese fa gëm Yàlla, te Yàlla nee na wa maa kaana minal mushrikiin, mas ta bokkal Yàlla, te mi ngi judd ci biir gaa yi bokkal Yàlla. Kon ndax tekki ni da nga faa judd mooy mënoo nekk loolu? Loolu Alxuraan moo la weddi. Kon yonent bu Yàlla war a yónni dalay préparé. Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Yàlla fen tànn. Kon yonent bu Yàlla yónni dina ko tànn ba nga xam bis bu ko yónnee, nit ñi duñu am luñ ko jamee, duñu ko déet ñoo yow ñoo fi nekkoon ak démb ci mbir mi, kon def nga ko ba tàyyi, kon déedéet doo am loo ko jamee. Moo tax boo xoolee waa Màkka amul lu ñu jamee yonent mat ci wàllu jubadi, ci wàllu lenn, ba bañ a ñoo ko tudd al amin, mooy ko wóor. Li ñu ko mën a jabar rek mooy dañ laa jabar ak yooyu, mais amuñu li ñu ko mën a jamee ci wàllu ndëngte, ndax Yàlla day préparé koo xam ne bu ko yónnee du am loo ko mën a sikkale. Waaye bu dee yéen a fi nekkoon di naan sàngara, di lekk medd, di jaamu xërëm, mu xëy leen baax waaye ñu la def nga woon def fii jaar nga jaar. Subhanallah. Kon loolu wér. Ñaar, bu waxee loolu la si jublu mooy yow nga ne ah kii de man maa ko tane, ndax man kii lislaam laa judd, musuma naan sàngara, nga jàpp ni kon yaa ëpp martaba yonent bi. Moo tax mu yegg ci gaay ni koo ni yaa yonent bi ku gën, mu ne Yàlla xam gën ëllëg. Ndax boo gëmee ni nit kii kat balaa la ko yéen ci leen nekkoon te yow mosoo see nekk, da ngay jàpp ni yaa ko gën. Subhanallah. Mu ñëwaat ne yonent bi lantinoor la, mooy dafa day tari aaya pare ci, waaye ñoom mën nañ jël aaya ni xel lañu Yàlla jox. Kon yow Yàlla daf laa sas loo xam ne sasu ko yonent bi. Yonent bi Yàlla yónni da koo jàngaloo aaya yem ci, mais yow Yàlla la jëfandikoo sa xel, nga càmbar sa xel, kon yaa ci ëpp sañ-sañ yonent bi Yàlla yónni. Muy deuxième point. Troisième point, mu ñëw la kenn waru koo bëgg. Ki Yàlla ni annabiyu awla bil muminina min anfusihim, kii moo gën a yey seen jëmm yi. Sa jëmm yow nga xam ne yow mu gën a fonk moo ci gën a yey, te yow nit ku ne bëgg sa bopp yow Yàlla ne kon li nga bëgg sa bopp moo ci gën a yey, kooku noonu la Yàlla wax ne waroo ko bëgg. Kon boo jàppee ne boo bëggee da ngaa bokkale Yàlla, kon da nga waru mu ko bëgg. Kon boo yeggee ci ñàkk bëgg yontal man rek mooy da ngay dugg ci bañ ko. Kon fan la waay jëm ak gaa yi balaa Yàlla koy ne mi ngi woon ci mbir ma, lantinoor la, kenn waru koo bëgg. Nga ñëwaat Yàlla ne julli ci, mu ne kenn waru julli ci moom, mu ne ndax jokk la. Dem leen bépp tradition français, jàpp naa ne mbokk mi jàng na français, mu dem tàppe aaye boobule, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Fan lay firee jokk? Di asalaatu fu mu ñëwee ànd ak ala, ñaan lay firi mbala julli, du firi jokk di déet. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi huwa li yusalli alaykum wa malaikatahu li yuxrijukum min azulumati ila nur. Waaw, xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Kon ala day ñëw, wala salli ala ahadi minhum, ala ahadi minhum maata abadan. Ala bi day ñëw toujours. Ala bu ñëwee ànd ak asalaat, li muy firi mooy julli mbaa jokk. Kon xam ne julli yonent bi kenn du kàbbar ci moom nan nangam. Kon asalaatu mooy ñaan, ndax asalaatu bi ñu ko firee julli istilaaxan dañ ko firi ci sariya julli, mais asalaatu ci arab mooy ñaan. Kon jokk da nga naan foo ko gis rek saat ba dañ koy maas ci suuf, yasilluun. Waaw, yasilluuna maa amara Allahu bihi an yusal, ñi nga xam ne ñuy jokkul Yàlla diggañ jokkoo. Yasilluun, waaw, yasilluuna ila xawmin yasilluun, saat ba dañ koy maas suuf. Kon yusalluun ak yasilluun lay waay jël def ko benn. Loolu nag benn mooy mu nekk tayeef nga bëgg a lëndëmal xelu gaa yi wala nga ñàkk jàng. Kon Yàlla daf ñoo digal ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi.
Yàlla ak i malaakaam ñu ngi julli si, ñu ngi koy ñaanal. Kon Yàlla bu adressé boppam ñaanal, lam ca nam moom mooy dotti xéwalam, ndax Yàlla day waxee noonu. Yàlla day naan wa yamkuruuna wa yamkurullah, ñoom ñu ngi fexe, Yàllaa ngi fexe. Te ñëpp xam nañ ni fexe mooy ko amul programme di fexe pour amul carte fexe pour génn ci. Kon Yàlla bu nee fexe, lam nam mooy jëfe dogalam. Nasullaha fa nasiyahum, fàtte leen Yàlla, Yàlla fàtte leen. Ñëpp xam Yàlla du fàtte. Kon loolu na ma ci fàtte mooy mu bàyyi leen. Kon Yàlla mooy waxee noonu. Waaw. Allahu yastahzi'u bihim, Yàlla mi ngeen di yëjji saboté. Yàlla du saboté, mooy Yàlla mi ngi leen toroxal, bàyyi leen seen yaasaan googu la xam ni fañ jëm. Kon Yàlla mooy wax, mooy utiliser noonu. Kon Yàlla bu nee ñaan, lam na ma ci ñaan ma mooy dotti xéwalam ak yërmandeem ak taggam ci yonent Yàlla Muhammad sallama. Te loolu da koo firnde ci Alxuraanu karim: wa innaka la ala xuluqin azim, tagganu ko rëy, yaa gën ñëpp jikko. Waaw. Annabiyu awla bil muminina min anfusihim, taggan ko rëy. Wa ma kaana Allahu li yu'azibahum wa anta fihim, du ma leen mbugal mukk fekk yaa ngi seen biir, taggan ko rëy. Laa uqsi bi haazal baladi wa anta hillun bi haazal balad, maa ngi giñ ci dëkk bi ndax yaa ngi ci biir yow, moo tax ma giñ ca, taggan ko rëy. Alam nasrah laka sadrak, maa leeral sa dënn, tagganu koo rëy. Wa rafa'naa laka zikrak, maa yegg sa tur ba ñëpp dégg la, tagganu koo rëy. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, xel set na naa teg place boo xam ne ñëpp lay gërëm, tagganu koo rëy. Laxad manna Allahu ala almuminina is ba'asa fihim rasula, xéwal gën a rëy ci gëm Yàlla mooy yónni ci yonental Muhammad, taggan koo rëy. Kon buñ ko toppee du jeex, ba nga xam ne yonent yi jiitu woon jàngee nañ ko seeni téere yi. Kon Yàlla tàgg na yonental mat ba pare dotti xéewalam ci moom, dotti yërmandeem ci moom. Laa sakkani mooy jiitu aljanna. Kon tag jullik suñu borom tagg la, jullik malaaka yi leer na ci Alxuraan, Yàlla jàngale ko. Waaw, kon lii dafa leer. Kon nit bu ñëwee la jokk la Yàlla wax, jokk ci naka? Kon it boo nee inna Allaha wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi, nga ne mooy firi Yàlla mooy jokk ci moom, nga ne jokk mooy wàcce Alxuraanu karim, jokk malaaka yi mooy indi bi ñu indi Alxuraan, jokk nii mooy gëm Alxuraanu karim. Subhanallah. Wa malaikatahu la Yàlla wax ak ay malaakaam. Est-ce que malaaka yëpp ñoo indi Alxuraanu karim? Benn malaaka muy koy indi, muy Jibril. Boo ne te Yàlla waxul Yàlla ak malaakaam bi, dafa ne Yàlla ak malaakaam yi. Kon dèjà Alxuraan moo lay weddi foofu. Yàlla lu muy jokkoo ci nit, jokk ci nag déedéet. Léegi yéen yi gëm Yàlla jokk leen ci moom, jokk ci lan? Ñi gëm Yàlla kay gëm nañu tam ba pare. Ku gëm Yàlla kay gëm nga, bu lay jokk jokk nga pare kon.
Loolu de leer
na. Da ngay wax ne gëmal, ku lekk pare nga ne ko lekkal, loolu fa loolu ban sens la am? Kon ñi gëm Yàlla gëm nañ ba pare. Kon kay wax gëmal téyel mooy ko gëmagut. Kon tekkiwut loola. Kon asalaatu la muy firi ci langue arab mooy addu'a, waaye dañ koy firi ci luga, ci nu ko ci julli sariya istilaahan mooy julli. Kon Yàlla bu ko waxee ci Alxuraanu karim, dañuy xool ban xarina moo ñëw lënkaloog moom. Bu dee dafa ne aqimu salaa, taxawal leen julli, nga xam ne kon ñaan kenn du ko taxawal, kon julli forme bi la Yàlla wax. Bu waxee inna salaata kaana ala mu'minina kitaaban mawquuta, nga xam ne kon waxul ñaan, ndax ñaan amul ay waxtu. Waaye bu nee ba saat dafa ñëw tout cool, amul benn xarina bu lënkoog moom, da nga ko yóbbu ci saanam muy addu'a, muy ñaan. Kon li muy tekki mooy ñaane lay yonent bi. Wax dëgg Yàlla, ku toll ku indi xéewal bu toll nii, li Yàlla wax mooy xéewal gi gën a rëy mooy yónni yonental mat. Yàlla ni kat wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dama la yónni ngay yërmande monde entier. Yàlla ne bil muminina raufur rahim, ku am yërmande la, ku am ñeewante ci gëm Yàlla. Kooku indi xéewal gu toll nii, sonn ci lool, daj ci lu ne, ba tey nga am ci yaakaaru ëllëg Yàlla fay la aljanna. Kooku xanaa nit ba defee teraanga lu mu gàtt gàtt gën ko jërëjëf.
Jërëjëf.
Yàlla ñaan, moo tax Yàlla ñaanal leen ko. Waaw, ñaanal leen ko. Yow la nga am ci moom, munoo fa yow lu nga ñaanal ko.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Lii dafa leer. Mais nit ki bu bëggee wàññi daraja yonental mat, maa tekkiwul ñaan, indi beneen firi boo xam ni loolu doo ko gis ci langue arab, doo ko gis fenn, moom seul moo ko firee nii. Kon nag lii mooy dafa def ye monde musulman yëpp ni xamuñu dara, moom seul moo xam Alxuraanu karim. Lii nag wax dëgg képp ko topp lii mooy yaa fas yéene kànnaara sa xel, Cheikh Moustapha.
Moustapha, ma indi beneen bi des wala ma bàyyi noonu?
Waaw, dañ ko bàyyi moom mu ñëw.
Caat doy na Sekk waay.
dañ ko bàyyi moom mu ñëw.
Yow Caat, yow moom bëggoo jàmm.
Ni moo tax du Tuuti laaj.
Man damay tëddi, Caat.
Day laa bëri rek.
Léeg-léeg moo wax noppi.
Na benn rek moo ci des, benn rek moo ci des.
Non, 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 damay tëddi, damay tëddi.
Sa
Non, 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 xoolal, wax dëgg fa Yàlla am na solo trop sa sëñ Aba. Man daal man lii man laa bëgg, maanaam waxtaan moom ci mbirum diine. Man daal lii laa bëgg quoi, wax li Yàlla wax, li yonent bi wax, nit ñi jël note, Di ci bàyyee xel. Te tamit gis nga kii moom bëgg naa Moustapha mi bëgg naa mu dindi photo bi te Yàlla tax. Xam nga maanaam nit gis nga boo ko yërëmul bul ko xas. Ñaanal ko, ñaanal leen waa ji.
Non, Moustapha, man la, man la.
Non, Moustapha profilam bi. Moustapha profilam bi quoi, xam nga mu def sa waa ji ndeysaan. Waa mais léegi xam nga il faut savoir que ni nit la rek, nit la rek, xam nga mën na réer, barke Alxuraan, billahi wallahi wa taala.
Yow nangu ni
mën na am xam-xam de, mën na am xam-xam de, mais Yàlla mi nu tiim xam na ni mën na réer,
ndax yow nangu nga ni juum na wala déet?
Non, man am na maanaam question bu ma ko posé woon, Yàlla mi nu tiim xam na ni ba léegi répondre ma. Xam nga maanaam man dama demoon ba am numéro personnel am, moom mooy kii bi nu mu tuddati waay, ci li nga doon wax maanaam ci jigéen ju setul, xam nga war a jàpp julli. Loolu envoyé naa ko message ni ko jigéen ju setul quoi, nan la war a mën a jullee, te Yàlla maanaam wax ni fii nii setul, te mu ni feenee góor ñi yéen bu leen jege seen soxna yi fii ak maanaam xam nga kii yu ñu quoi, maanaam bu nu nekkee ci indisposé waru leen a jege fii ak setuñu. Ma ne mais kon nan lay ñàkk a setee ba pare di jàpp di julli? Wallahi loolu posé woon naa ko question, mais tontuwuma ci nag, wax dëgg fa Yàlla.
Xam nga yi Fi wax yëpp nangu nga ni foofu moom àndu fekk moom.
Xaw ma nag lu tax.
Kon nangu nga ni yu baree bare yi muy jàngale juum na ci. Dañu bëgg rek nga
Non, effectivement, xam nga Aba, gis nga comme li may wax rek, gis nga caméra dafa doy waar. Bu la caméra tiimee nit ñi commencé laa topp bagage yooyu noonu, am na foo xamante ni si sax di nga dem sax ba war a wax dëgg, mais faaw nga wax fa lu wuuteeg dëgg. Comprendre nga fi may waxee? Comme exemple rek, moom mooy kaawu waa ji nii, artiste bi defoon erreur boobu noonu. Xam nga maanaam caméra bu la tiimee parfois nga wax sax ba wax loo warul wax, parfois sax nga wax ba waxal Yàlla loo xamante ni si sax waroo ko koo waxal. Yàlla minutim xam na ko. Loolu lépp nag day tàbbiwaat ci mbindeefu Yàlla yi, maanaam ñoom ñoo bindoo noonu quoi. Nit moo xaw a rëy te nit bëggul tamit souvent tamit xam nga ku koy rabaisser ay bagages yooyu quoi. Ku comprendre nga fi may waxee? Léegi nag man je préfère ñu ñaanal ko, xam nga ñu ñaanal ko mu gindeeku, xam nga te tamit xam nga dawal compassion, bëggante suñu biir, yërëmante. Barke Alxuraanu karim, loolu rek a ñu mën a jàllale.
Gëm nga ni mi ngi dugg ci réer?
Non, man moom wax dëgg fa Yàlla am na beaucoup de trucs yoo xamante ni si man dama jàpp ni sa waaj daal moom dafa jéggi ci yoon bi moom, wax dëgg fa Yàlla dafa passé de côté. Waaw, bu bëri na nag, ndax man moom du ma ni kii lu mu wax lépp dëgg la. Waaw, c'est parce que maanaam ni nit ku taxawee noonu moom je pense que ni
Léegi imaginer léegi yow léegi imaginer lu toll nii julli.
Waaw.
Nga xam ni fi ko Yàlla teg. Ba nga xam ni ñi dugg safara bu leen malaaka yi laajee benn kat la ñu toog muy daawuñu julli. Waa fekkee yow nit jël la ci mbir boo xam ne leer na ko ni lii Yàlla jàngalewu ko fa, mu taxañ ci ba nax ci ay doomu aadama détourné leen, kooku atteem lu mu doon? Kooku atteem lu mu doon ci kanam Yàlla?
Ah, loolu moom dina doy waar. Loolu moom boo ma ko waxul moom, loolu moom xanaa nga wax ma ko rek, nga baaxee ma ko, wax dëgg fa Yàlla.
Est-ce que xam nga li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyamati wa min awzaari allazina yudillunahum bi gayri ilmin la Yàlla wax. Dinañ yenu seen bàkkaar mu mat sëkk, dara ci wàññeeku, ak bàkkaaru képp koo sànk, responsabilité képp koo sànk.
Mais yow kon yow sëñ Aba, yow kooku jarul yërëm.
Non, fekkee ni xam nga
Moo gën xam nga ngeen koy exposé nii di ko taf nii di.
Non, fekk xam nga bu dee yërëm dama fekkoon lii ngay wax nii.
Waaw.
Kon yonent bi du jihaat ak benn yéeféer, day taxaw rek di leen yërëm. Xanaa ngaa kon da ngaa yonent bi sa tax yërëmul yéeféer yi, mais pourtant dafa taxaw a jàmmaar yor ngànnaay jàmmaarloo.
Non, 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 non.
Mooy fekkee ni xam nga kan moo soxla yërëm?
Mais attention kii Aba, yonent bi man dafa jotoon ndigal ci bu la ñi songee nga songu leen, xam nga waaw.
Ma ñëw rek, non. Yaa ayyuha allazina amanu jaahidul kuffara wal munafiqina Yàlla wax. Yaa ayyuha allazina amanu. Kon képp ku gëm Yàlla ba ilaa mi xem Yàlla ko digal, mais bu situation yi taxawee. Kon bu fekkee ne nit koo xam ne dafa ñëw rek uniquement di dund réeram, mën nga koy gindi am yërmande ci moom. Waaye fekkee réer googu nag da koy wasaare di ko lawal, loolu mooy danger. Di ci woote, di ci toog ay plateau, di ci woo ay nit, di ci accuser rek doomu aadama yi sax ñëpp ay yéefar lañu. Ba yonent bi Yàlla yónni woon nga koy teg si ay baat yoo xam ne baat yu doy waar la. Kooku nag dafa yegg foo xam ne nag moom Jàkkaarloo moom daa jot.
Non, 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 ba ci man sax, man loolu noonu xawoon na maa metti nag au début, wax dëgg fa Yàlla, bu ma la waxee dëgg, loolu moom xawoon na maa metti quoi. Xam nga, ay waruñoo bëgg yonent bi ak bagage yooyu, loolu moom metti woon na ma trop, wax dëgg fa Yàlla. Mais man dama doon nit koo xamante ni si man dama ànd ak dal quoi, dama ànd ak sama maanaam daal, dama ànd ak dal, te man damay jéem a chercher à chaque fois di comprendre nit ki quoi.
Yow léegi ñeme ngaa défendre waa Charlie Hebdo?
Ñeme naa défendre kan?
Waa Charlie Hebdo.
Ba xam loolu.
Ah.
Non, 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 Charlie Hebdo.
Waaw.
Non, non, jamais, jamais.
Waa léegi.
Jamais de la vie.
Léegi ki taxaw ne yonent bi kenn war ko bëgg, ko bëgg da ngaa bokk Yàlla, lu mu def, lu mu wuuteeg waa Charlie Hebdo? Yow nga bëgg a yërëm kii, léegi nga attaqué waa Charlie Hebdo.
Ah, du doy na waar de, doy na waar de.
Yow nekk nga bëgg a yërëmee koo xam ne dafa taxaw carrément.
Wallahi, doy na waar.
Waa Charlie Hebdo dañoo dessiné caricature yonent bi, dessiné, dessiné. Même ñëw rek, dañoo dessiné. Mais kii yemul ci wàllu dessin, dafa taxaw def émission, jàkkaarloog ay nit, li leen ni da ngay alxuraan ngay jàngale, ngeen leen yonent bi balaa Yàlla ko yónni ci li waa Màkka nekkoon la nekk. Mooy kon li waa Charlie Hebdo, bu ñu imaginer waa Charlie Hebdo deful film wala yonent bi muy lekk médd wala muy naan sàngara wala muy nekk, kon lu ban danger moo gën a loolu? Mais kii deful film waaye daa taxaw wax loola.
maanaam moom Dafa mel ne da ko wax ni maanaam da nga réeroon quoi, da nga réeroon, xam nga, ci Wadduha wala.
Non, non, dafa ni munul woon nekk lu dul ci li waa Màkka nekkoon. Dafa leer nañu. Avant Yàlla ko yónni, munul woon nekk lu dul ci li waa Màkka nekkoon. Gis nga, Même ñëw rek, baatu dalaal, bul yaakaar ni
boobu moom échappé na ma quoi. ndax man ci côté réer gi daal, ci côté réer gi man laa dégg quoi mu koy wax.
Même ñëw rek, baatu dalaal, bul yaakaar ni koo ko fekk rek mooy réeru def lu naka su dul noonu. Innaka la fi dalalika alxadim. Pourtant doomu Yaquba yi waxoon nañ ko Yaquba bam ne man de maa ngi yëg xetu Yuusuf, dañu ko yoo day innaka la fi dalalika alxadim, yaa ngi sa réer gu njëkk. Est-ce que réer boobu mooy def lu neexul Yàlla? Kon baatu dalaal dafay tekki lu bari, mais bul jëw benn sens bi gën a yées nga adressé ko yonent bi sa sallam. Loolu moo doy waar. Pourquoi mu tànn ba ci gën a yées mu adressé ko yonent bi?
Loolu moom
Kon jubluwaay bi mooy waa ji Baatu dalaal.
quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Inna la daalluun. Gaa yi demoon seen tool fekk Yàlla lakk ko, wax inna la daalluun. Waxul dañoo sànku de, mooy dañoo jaawale yoon yi, dañoo réer. Kon fi ñu jaar du foofu. Kon baatu dalaal li muy tekki dafa bari. Léegi li ñu war a xool mooy pourquoi waa ji moom ki toll ni yonent Yàlla Muhammad mu choisi si bi gën a yées mooy naka sa dul noonu muy adressé ko yonent bi. Moo tax may la yow fu mu toll nii da nga mel ni kuy jam waa Charlie Hebdo di défendre gën a yées Charlie Hebdo. Ba pare nag yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ni boo demee sootul Tawba ay 24, Yàlla dafa tëkk koo xam ni dafa jël ay parents am, ay doomam, ay frère am, ay soxnaam, alalam, commerce am, dëkkuwaayam, mu gënale ko Yàlla ak yonentam. Ahabba ilaykum min Allahi wa rasul wa jihaadun fi sabili fatarabbasu hatta yati Allah bi amri. Yàlla mu ne képp ko def loolu nga gën koo bëgg Yàlla ak yonentam ak jihaad fi sabilillah, xaaral ba Yàlla ñëw ak mbiram, xaaralu Yàlla nag tëkku la. Waa léegi ku ndegam Yàlla nee na yow say parents, nit ki moom, nit ki ñeme nga wax bëgguma sama waajur, nit ki ñeme naa wax bëgguma samay doom, samay frère, bëgguma samay mbokk, ba xataa say mbokk jullit da nga war a bëgg. Ba Yàlla tagg saxaaba yi, yuhibbuuna man haajara ilayhim, waa ansaar dañoo bëgg ñu gàddaay jëm ci ñoom. Yàlla tagg leen ci bëgg boobu. Muy lan? Jullit ñi jóge Màkka di gàddaay dem Madina fekk leen fa, Yàlla tagg leen ci bëgg ñu bëgg jullit ñooñu. Te lu waral ñu bëgg leen muy gëm ñoo dal mat. Yàlla leen ne ki tax ngeen bëgg ñii, kooku bu leen ko bëgg yéen. Na lii, ndax lii dëppoo naa xel?
Ah, loolu de moom.
Ba pare nag ay ba tax mel la waaye day manipuler. Ay boobu indi dafa jotoo dara. Wa min annaasi man yattaxizu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah, yaa ni wallazina amanu asaddu hubban lillah. Lan la fa Yàlla jàngale? Wa min annaasi, am na ci nit ñi, man yattaxizu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Am na ñuy wut ay ndend leen bëgg comme ni ñuy bëggee Yàlla, ka hubbillah, comme ni ñuy bëggee Yàlla. Mooy dañu war a bëggee Yàlla lañ bëggee ñooñu. Kon Yàlla waxul bul bëgg kenn, waaye bul bëgg comme na ngay bëggee Yàlla. Moo tax mu ne wallazina amanu asaddu hubban lillah, ñi gëm Yàlla moom Yàlla lañ gën a bëgg ci lépp. Kon nit ki, sa soxna da nga koy bëgg, sa njaboot Da nga koy bëgg, say parents da nga leen di bëgg, say frère, say mbokk da nga leen di bëgg, say am di jàmm, say xarit da nga leen di bëgg, xataa say mbokk diine da nga leen di bëgg. Kon loolu mooy jullit. Juma jullit Mbàkke sax bu dee ba xam ne dugg nañ ci kàmb nag, mu yegg si ma ne léegi jigéen sax boo koy labat, boo bu ko dama la bëgg. Ndax xam ne wax na wax joo xam ne kàmb na, nee na war ñu bëgg dul Yàlla. Léegi gars yi laaj ko léegi booy takk soxna, bu wut soxna nag, mu ne boo demee nekk dama la bëgg soxna, waaye wax bëgg waroo ko dama laa bëgg. Léegi nag nga demee labat nit ni ko soxna laa bëgg de, waaye bëgguma la de. Kooku dafa ngay dana seeg yow. Mooy da nga mel ni ku wut matériel quoi, matériel xam au moins matériel sax di ko bëgg, waaye soxna laa la soxla, waaye bëgguma la. Kooko wax ñu dàq la. Kon bëgg dafay am, waaye nag Yàlla ba yàllay tere mooy nga tollale la nga war a bëggee Yàllaa ko yonentam, jël leneen lu lool teg seen kaw. Kon nag bu jëlee aaya boo xam ne aaya ba wax dëgg Yàlla jotewul ak dara ak lii, mu laxas ko. Kon yii la gaa yi wax ni waaye lu mu wax indi aaya, fekk est-ce que la muy wax ak la aaya ba wax benn la? Loolu mooy danger. Kon kooku dafa nekk ci benn tadlis bu mag a mag boo xam ni mi ngi ciy sànq jeunes yu bari, te responsabilité boobu la ëllëg dana ko layee kanam Borom subhanahu wa taala. Ndax tax nañu baree bari nañu bëgg a yontal mat, fonkatuñ ko, respecté tuñ ko, jàpp nañ ni amul dañoo roy ci moom bu weesoo Alxuraanu Karim, mook suñu jëmm yi ñoo yem. Te lii musiba la. Yonent bi Yàlla ko préparé, defar ko ba Yàlla fonk fonk yonent bi, moo dafa wàcc dundam. La amruka innahum la fi sakaratihim yaxmahun. Giñ naa sa dund yow Muhammad. Kon lu Yàlla wan mooy dundam bi yëpp njëriñ la. Ndax yonent bi dund yëpp daa mel ni rajo bu ñu enregistré jàng Alxuraan? Déet. Kon dundam am na loo xam ne nekk Alxuraanu Karim, te loolu Yàlla cee waat. Kon Yàlla fi ñu boon ni kii dundam yëpp njëriñ la, moo tax Yàlla defar ko ba pare ñu roy leen ko. Kon nit ki buy wut gën ji royukaay ci borom kër, jële yonental ma salama. Nit ki buy war gën ji royukaay ci dëkkandoo, jële yonent bi sa salama. Booy wut ngën ji royukaay ci àndandoo, jële yonent bi sa salama. Booy wut ngën ji royukaay ci jëfantekat, jële yonent bi sa salama. Mooy lépp lu doomu aadama dund rek, boo jëlee yonent bi exemple, yaa nga jël exemple bi gën ci exemple yi. Moo tax Yàlla ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay bu rafet. Mooy loolu rafet rek, boo demee ci yonent bi fekk fa moom ma nga sa njëmbaxtal la. Kon nag lii la waa ji bëgg a effacer ci xolu doomu aadama yi. Léegi gars yi ñàkk respect yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah, bu ñu wax ay jullit yoo xam ni yonent bi Yàlla yónni ci yow mënoo ko, bëggoo ko, respecté woo ko, fonkoo ko. Subhanallah.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdullah, maa ngi ziar. Waaw, Oustaz Aba, macha Allah, leer na nañ. Al Amin Moustapha. Gars yi ngeen di partager, di yónnee Oustaz Aba kër yi. Waaw, di sant bu baax ñu nekk ci live bi. Ñu ngi gis ñoo xam ne ñu ngi ci suuf, dañuy waxtaan ak ñoom yenn saa yi, ñoo xam ne sëñ Dajjal Saaxo daf leen naroon léeral.
Vraiment am na solo, am na solo trop, am na solo trop. Kii nii Moustapha, discussion bi am na solo trop.
Ah papa. Mel Touré, Mel Touré mu yeggali, après nga ñëw, incha Allah.
Sëñ Aba.
Non, nañ bàyyi kii ñëw.
Bismillah.
Waaw, en fait xam rek dama bëgg a tàggatoo, xam naa xam naa ba beneen rek, incha Allah rabbi.
Nañ bàyyi Papa ñëw, Touré ci kër gi la bokk. Léegi mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ngeen ajouté
Incha Allah. Incha Allah.
Def noonu.
nit ñi, ngeen suivre nit ñi compte yi, parce que chaque lundi ak chaque jeudi dañuy def live bu 21h30 jotee heure Sénégal. Donc ajouté leen compte yi, ngeen mën di ko suivre. Léegi nañ bàyyi mbokk mi 2-3 minutes comme ça, moom bu ñëwee incha Allah après. Touré ci kër gi la bokk, moom dafa war a wàcc di.
Waaw, tàggatoo ba pare kay. Ah, tàggatoo be gaaw rek.
Ah, daa pare lu ma ci xam.
Bëggoon bëggoon naa ko nuyu, waaye daa daa kii man moom xam nga sëñu maa wax, moo tax du ma gaaw wax.
Non, Moustapha Moustapha moo tax ma ne
Bëggoon naa ko nuyu.
Moustapha, moo tax ma ne
Maanaam fi ñuy commencé ak fi ñuy daanoo la moom moo doy waar. Mais dafa mel ni Touré moo leen wax te yeggalewul. Nañ ko bàyyi mu nuyoo ba pare ñu yeggale.